Aywa Chérif, tu as 5 minutes. Ay ca ñu dem L'Observateur lañ koy dooree.
L'Observateur lañ koy dooree, soxna Naata. Gis nga sànq waxoon nañ kon njiitu réew mi, président Macky Sall, ak lan moo tax kon mu indiwaat fi poste premier ministre. Ñi ñëwaat nag ci xew-xewu jamono ak jigéen yi ni siif, comme tey la bis bi ni jagle rek xeex kon fitnaal jigéen ñi. Gamma hydrobutyrique muy GHB di xeetu drogue boo xamante ni ñii siif jigéen ñi dañ leen koy jox ngir ñu tàggoog seen sago, su ko defee kon ñu mën a yegg seen kaw, muy lu yéeme loo xamante ni journal bi daal na ci ñëwaat ak li xewoon démb, lu toll ci 200 plaintes yoo xamante ni ay jigéen déposé nañ ko contre Amina Badiane, wante ay avocat am ñoom it tontu nan mu ko mel ni kon tontu du fa dox. Blessure Crépin Diatta bi nag dafa mel ni kon, soxna Naata, dina tax mu chamboulé tuuti plan Aliou Cissé jëm kon ci Coupe d'Afrique bi. Njiitu réew maa ngi nii ba léegi, wante tamit Kabirou Mbodj, gis nga ko, 5 milliards la war a fay ay ex associé am jëm kon ci war yi. Démb kon la dogal bi daal di daanu, moom Kabirou Mbodj ñu teg ko ay daanu. Ousmane Sonko tamit joxe na ay dëgg ginnaaw kon bi mu ñëwee ci charte non violence ak tamit li jëm ci élection locale yi. Professeur Adama Diaw moom nekkoon ci jury CAMES diggante 2005 2019 nee na de plus en plus nag ñi di waa université Cheikh Anta Diop bu Dakar li ñu présenté ci ay candidats bariwul, moom moo tax kon résultat yi baaxul. Le Quotidien, ginnaaw mbiram premier ministre, gis nga ko, ñëw na également ci Amadou Lamine Dieng nekkoon magistrat. Dafa mel ni kon cour d'appel bu Kaolack jox na ko dëgg ngir moom it mu mën bokk ci élection locale yi, rawatina fële ca Wack Ngouna. Kabirou Mbodj descente aux enfers, dafa mel ni kon mbir yi neexul dara. 6 weer lañ ko tëj kaso fii ci Sénégal. Crépin Diatta kon forfait nañ ko ci Coupe d'Afrique buñ sukkandiku ci journal yi bi. Soleil tamit daal di ñëwaat ci premier ministre ak lan moo tax kon ñu ñëwaat rek ci indiwaat ko, wante tamit Sonacos ji génn na 20 milliards ak 6 ngir mën a campagne arachide bi mu daal di koy tàmbali. Ah, Le Quotidien ba léegi ak waa ji eggoon ci ay doomam, gis nga ko, muy pédophile bi moom it sànq wax na leen ko gën koo yaatal. Mel ni président Macky Sall indiwaat na poste premier ministre. Sonko moom fa mu nekkoon jugo fa kon ne lànk ne du signé lii di charte bi jëm ci xeex violence ak tamit taximan bin faat ca Point E daal di koy bàyyi ci oto, muy deux meurtriers ñi ko def dafa mel ni kon police arrêté na leen. La Tribune, gis nga ko, ñëw naat ci mbiram Abdoulaye Wade ak taxawaay bi mu nar a am ci wàllu Yewwi, wan tamit Macky Sall mi daal di indiwaat poste premier ministre. Ñoom Ourey Thiam di jigéen ñi nga xamante ni kon ñoo déposé plainte ca tribunal ba contre Amina Badiane. Ousmane Sonko mi lànk ne du signé charte bi nga xamante ni kon moom moo jëm ci non violence fii ci Sénégal. Walf Quotidien ci laa di ñëwaat ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni kon nee na Macky Sall daal du koo xamante ni jar naa wóolu, ak tamit mbiram doyen des juges ak lépp loo xamante daal jëm na ci soppite Conseil supérieur de la magistrature. Kabirou Mbodj kon mu ngay daanu, moom mi nga xamante ni moom mooy patron bu Wari. Journal bi gisee ni gis nga ko loolu ba léegi ak tamit Les Échos ñëw kon ci mbiram Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko ak Macky Sall ak poste premier ministre, ak tamit ki nga xamante ni dafa disparaître lu toll kon ci 20 at, moom Mohamed Sow, daal dinañ ko gis ci benn àll, 20 at yoo xamante ni ay mbokkam gisuñ ko. Ñu wax tamit ci laas ak poste premier ministre Macky Sall dellusiwaat na ko ci fast track, wante tamit la xew fa la nga xamante ni kon moom mooy ci ASER ak directeur de gestion Baba Diallo daal, journal bi daal dina ci ñëwaat ca nëm gën a yaatoo. Ñu wax it ak Vox Populi, gis nga ko, président Macky Sall ak poste premier ministre bi, wante tamit Mor Diop mi candidat gox yu bees la fële ca mairie bu Mexe, moom daal am na loo xamante ni ñëwaat na ci bu baax a baax, ak tamit Ousmane Sonko mi ngi noonu, ak tamit gis nga ko Source A ñëwaat rek ci confidence yi nga xamante ni agence judiciaire de l'État ngir laa di déposer ay recours jëm kon ci préfet yi, nit ne ñenn ci opposition bi daal war ñoo bokk ci boobee élection. Fast track ak Le Témoin, gis nga ko, président Macky Sall daal dina ci ñëwaat, Ousmane Sonko kon repréciser sa pensée. Point E, taximan bi nga xamante ni dañ ko fekk ñu faat ko ci otoom. Et puis Sud Quotidien aussi, Kabirou Mbodj bi nga xamante ñaari at lay tëdd kaso, 6 weer yoo xamante ni kon ferme lay doon. Crépin Diatta gaañu na ba tax na kon rek du mën a bokk kon ci Coupe d'Afrique bi. Et puis li xawoon ci Ligue des champions it, journal bi di Record daal dina ci ñëwaat. Bu dee stade nag, gis nga Paris Saint-Germain dañ leen a duma ca City, gis nga ko, Crépin Diatta kon li rupture ligament la am, ba tax na kon moom it du mën a bokk ci compétition Coupe d'Afrique boobu. Ñu jeexale ko ak sunu làmb, gis nga ko, ak tamit Alioune Seye numéro 2 mi nga xamante ni mook Zos ñoom ñoo war a daje. Et puis yeneen combat, Boy Ngaay dëkku mag Malick Thiandoum bi dafa mel ni surprendre na général Diouf.
Jaajëf, merci beaucoup Chérif Dia. Laataa ñuy dem fële ca RFM ak ganu RFM matin, jàpp leen ni ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak Pape Djibril Fall. Tey jëlee ci jàngat bi, suñu gan Mouhamadou Ngouda Mboup lay doon, nekk enseignant chercheur en droit public. Ñu fas yéene waxtaane ci actualité bi. Dina am tam benn document bu am solo bu ñu Habib Faye defal benn reportage ak taxi clando fële ca Pikine. Loolu lépp ci deuxième partie bi lay doon, incha Allah. Il est 7h39, 7h40 léegi mu jot, dañuy dem fële ca RFM, Babacar Fall ak Georges Déthié Diop di dalal tey jile Malal Talla, ñu gën koo xamee ci Fou Malade, bokk ci mouvement Y'en a marre. Laataa ñuy dem foofu rek, dañuy taxaw tuuti Malick, bu fekkente ni noppeeguñu waa RFM, El Hadj Malick, bu dee voilà, bu dee ñëwaguñu, dañuy taxaw tuuti rek ci làmb ji, je pense bien, Malick, wala football bi.
Waaw, bu la neexee ñu taxaw ci làmb ji. Ndax
Comme ñu ngi waxtaanee football bi sànq ba léegi.
Soo ko laajee choix moom, xam nga fu mu jëm, xam nga fu mu jëm.
Waaw, xam nga Sénégal Dañuy jël suñu sport national d'abord.
Bàyyi ko mu tànn.
Balaa ñuy jël, balaa ñuy fu mu nekk suñu sport national. Waaye yow bàyyi ñu waay, ñun football bi moom ay déception rek lañ ciy jëlee. Mais ci wàllu làmb ji quand même, tey am na ñaari face à face yu nga xamante ni promoteurs yi koy def, kër gi la ñuy liggéeyal, muy le groupe GFM. Ndax Gaston moom mooy def Forza ak Pakala. Loolu ñu ngi koy amal tey. Buñ ki nga xam ne moo di ci tamit Pape Thialis.
Nga baal.